Interview yi, gis nañu temps yi réseau social bi, gis nañu ni mu jaxasoowee. Dinaa ñëw ci cas ñoom Mame Ndiaye Savon, ñoom Maman Vulgaire, xaritoo bi, parce que yow.
Yaa ngi may dugal nag.
Non, du ma la dugal, xam nga, non, parce que yow da nga doon def émission li ci àdduna.
Waaw.
Li ci àdduna tey boo koy wax, àdduna bi li ci xew ngay waxtaane. Te loolu xew-xew àdduna la, ay xaritoo yu doon ànd jékki-jékki tàkkali ko, yóbbu xaalis fii. Yow déjà du ma la gis sax nga am fréquentation, amoo ci xarit ci ñoom.
Man ñoom ñëpp samay rakk lañ. Man Eva Séduction, yal na ko Yàlla yërëm taxaree ko àjjana, sedd suuf ci kawam. Man kooku laa amaloon affinité bu garaaw bi. Wax dëgg Yàlla.
Mooy kan si?
Eva mi làqu, yal na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko sëñ Babacar Si teeru. Mu nekkoon nit ku baax, ku am sutura. Loolu laa doon wax Fama Fay bi ma ko woowee, man ko ku baax, ku am sutura, Yàlla jël na ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mame Ndiaye Savon gisante nañu ñaari yoon 2S, mais respect la ma jox, kon respect laa koy mën a seedeel. Maman Vulgaire pareil, bi ñuy def togg yi dama leen man géwal laa, damaa bëgg yàpp ci mama laay lekkee. Na koy kara dafa def, daf ni defaral leen bela palaat, mu defar ko ba mu normal, mu ñëw indil ma ko. Kon donc yaru laa xam ci ñoom. Li may ñaan nag mooy ñoom ñëpp dañoo dëggal seen bopp ba egsi fii ñu egsi, ñoom ñaar ñu doon ay xarit yu ànd ba dara dul dara. Wax ji nag dafa neexut a wax ndax ay dëgg yu dajale, ndax wax buñ ko réglé ci pénc rek, ci pénc waa yaa ci boole waa pénc ma ñi taal seeni live di wax ñoo leen ci boole, parce que ñoo ñëw ba ci pénc bi ñu réglé wax ji. Mais na rafet, xamul tax mu war a rafet. Gis nga àdduna film la, bu la ci kenn ndax àdduna film la. Yàllaay producteur bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy acteur principal bi, seytaane mooy chef de bande bi. Ku juddu am nga rôle. Waaw, boo feebaree ñu change sa personnage. Dama lay wax àdduna noonu lay tëddee, boo feebaree ñu change sa personnage, boo dee sa rôle jeex na. Ñun ñu judd ñëpp figurant la ñu indaale, waaye lay tax ngay doon acteur principal yaa koy liggéeyal sa bopp fii ci biir àdduna. Kon ñoom liggéey nañ. Te nit ki li la Yàlla may danga koy defalee sa bopp ngir ni la nit ñi di def. Maam Ndiaye rakk la, et rakk ju am ambition la, rakk ju am jom la, ku dëggal boppam Sénégal. Mais li ko nit ñi di def na ko defale boppam li ko Yàlla may, que li mu def bu mu ko dalati. Dañ koy yedd dong nag, ŋàññuñu ko. Ndax man duma influenceuse, d'habitude du may wax ci li xew.
Dëgg la.
Dañ koy yedd rek ndax xale la ne ci yoonam, bari jom di liggéey. Ndaxte gis nga nit bu amee lu ko naqari, xaritam rek ba mu jege la mën a waxal wala mbokkam. Waay waay bu àdduna neex wala mu naqari ba nga weer ko ci penc mi, rafetul. Kenn du ko rafetlu. Maman Vulgaire yaru na, te ku ne xam na ni dafa bëgg maam, ku ne xam na ni dafa bëgg maam Ndiaye. Moom it keroog biñ ko defee niñ ko def ba mu yuuxoo, nga xam ne gor moo yuux, gor moo yuux, gor su goree nag, parce que gor yomb na, mais gor su goree dafa jafe. Gor su goree moo yuux. Que ni nit bu meratee, ndax gis nga àdduna boo tiitee del dese fit, boo ñàkkee del dese ngor, mën a maslaa ku la jikkoom soof, waaye boo meree del dese xel. Léegi nit bu meree nga xam ne desewul xel, bu ko waxloo, parce que boo ko waxloo bu juumee yaa ko juumloo. Ŋàññu ma kenn nag, parce que ñëpp laay seetaan te
De façon générale. Man mii sax di wax dëgg Yàlla.
Ŋàññu ma kenn parce que ñëpp laay seetaan Te ñoom ñëpp laa ñëpp laay seetaan te ñoom ñëpp laa bëgg parce que man bëgguma dugg ci détail jàmbur.
àdduna la. man moom man mii sax du ma ci kii
Ñoom ñëpp laay seetaan, ñoom ñëpp laa bëgg, wax dëgg Yàlla. Mais bu nit meretee nga xam ne deseetul xelam, bul ko waxloo, parce que boo ko waxloo dina wax ba wax lu mu war ta wax. Mais ma bëgg rek que ni ñoom ñi daan def lu rafet, ay Kaliphone, Rox, Pape Mbaye, dañ daan taal seen ay live di jiboole nit ñi. Nañ bàyyi ba lépp dal, seen xel yi dellusi, seen xol yi giif, ñu xool même bu ñu àndatulee ñu jàmmoo, ndax léegi dafa gaaw. Ndax yàgg nañoo ànd ba dara dul dara. Kon bu dara dee dara, bu coow amee, bul juger naan kii ak kii, ku nekk rek doo koy xeebal meram. Mais ñu moytu weeroo. TikTok bi du pour weeroo, mën nañ cee jaay liggéey ci ndax ñu am jom lañu, mais buñ ciy weerooti parce que fa mu war a jëm. Que ni Maam Ndiaye ndeysaan nit koo xam ne la lu xew ñu boole ko ci, baa ngi dégg mu di ko wax que ni nattu bi dal yaayam, ñu ngi koy ñaan Yàlla nag ko Yàlla teggil, ndax ndey dafa sax ci xol. Te ndey ja it xam naa ni yaay ja jaboota ko waxloo ak njureel, jaboota ko waxloo ak njureel rek. Man foofu laa koy teg, parce que am na yoo xam ne kenn du ko yéene nit. Que ni Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd ba bu taxawee ñu bàyyi ko. Maman Vulgaire aussi ku yaru la, nit ku correct la, nit ku bëgg jëkkëram la, nit ku nangoo liggéey la, nit ku bëgg sëy la. Moom tamit Te yar la ko ñëpp xamee. Na dal ba yi yëpp am. Ñi daan def lu baax ci dëkk bi ñoo ngi fi, ñoom Mame Bassine Thiam ak ñëpp ngi fi. Ñu wis ci ndox mu sedd mu jeex.
Mame Bassine moom dinaa ko invité, xam naa du yàgg dara.
Waaw, nañ ci wis ndox mu sedd mu jeex. Yi ñu dugalaat ci TikTok bi jaru ko, coow li jeex na ba pare. Kii jàpp nañu yaayam, mi ngi am ay problème, kii mi ngi bëgg a delloo xaalis. Lu tax nga indiwaat vidéo yi njëkk yi? Safaan kenn du ko yee, ndax àdduna bi jeex na ba pare, te looy bañ dee fekk la ca mën nga koo bàyyi, te ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Ku fàttali la fal li la folli day gaaw, waaye ku gërëm ki la may da ngay dolli ko. Àdduna foofu la tëddee, ndax sàppoti kat banta laa nga picc, waaye bu ko ci dee nara fekk mu bàyyi ko.
Mu ni tey tey la tey nga ni lan? Ñëwaatal foofu nga ni.
Sàppoti banta laa nga picc.
Sàppoti.
Sàppoti banta laa nga picc, picc tamit banta laa nga ak sàppoti. Picc banta fekk sàppoti mu tege mu kas ko ndax dafa sax suukar, waaye bu ko ci dee nara fekk mu bàyyi ko.
Dëgg la. Sama yaay ji maa ngi koy ñaanal moom itam bu taxawee suba Yàlla defal ko muy maman Aïssatou Penda Diop.
Yàlla nañ ko bàyyi, Ah, sama yaay.
maa ngi koy ñaanal Waaw.
Ndax tourné nañu benn série maak moom.
Dëgg la, waaw.
Mu nekk maman bu baax aussi.
Maman Aïssatou Penda Diop, maa ngi koy ñaanal bu baax.
Maman bu yaatu wax dëgg Yàlla, moo ci ne woon sama yaayu wujju.
Dëgg la.
Maman bu baax moom tamit, ñoom ñaar ñëpp taa mii sa maman Aïssatou Penda Diop, ñoom ñëpp suba Yàlla nañ leen libéré.
Amiin yaa
Mais démb Adji Mass daa jënam, Adji Mass dama ko bëgg.
Balaa ñëw ci Adji Mass, parce que maman kaaw Lissa Tine la doon wax ba yi ndogal fekk ko ci. Te kaa Lissa Tine, man gis naa sa message yi ñu ba dañ la ci doon message naa la Bella doo wax ci Lissa Tine, doo wax ci Lissa Tine, waxoo ci kaa Lissa Tine la nga ci xalaat?
Lissa Tine, képp kuy jigéen naqare na la. Comme li ma wax ci kaawu Cheikh rek, gis nga bu ñu xamoon ne maara de taali ñaanuma ko Yàlla, dafa làqu, ñu indil ko ay mbokkam ñoo xam ne seen doom ngi nii. Mais ay waajuram xamuñu ci lu ñu nekk, wax nañu ba sonn, te képp kuy jigéen rek war ngaa jóg taxaw ci loolu ni justice pour Lissa Tine ak justice pour Cheikh. Parce que jëfin yi dafa ñaaw ci àdduna bi ba jéggi dayoo. Léegi xaaratuñu Yàlla kese rey nit ñi, nit ñi léegi ñoom ñooy rey ba pare di la romb di dox, ñu naan dafa dof ak dafa ami rab ak dafa crise. Dofuñu gën a jàpp leen pantangalu leen. Ki xool nit ba seetantal ko, ngeen séq dara nga xam da nga koo war a rey, wala nga am en nga xam da nga koo war a rey, wala dara dugal la ci nga war koo rey ba pare di dof dof lu ñu lay wutal ay kayitu dof, dafoo gën a jàpp la pantangalu la. Parce que ki deele tamit nañ koy sóor. Lissa Tine ñi ngi ñaan justice mu def liggéeyam. Fu doomu jàmbur féete ñu xam ko, parce que jigéen la te dafa bàyyi doom, te tout tànk bi mu bàyyi dafa war a xam yaayam, wala mu xam ci lu yaayam ne, te ndeyam ji ko jur tamit ak baayam wax nañu ba sonn, papaam wax na ba sonn ci télé yeeg rajo yi. Nañ yoon na def liggéey. Man justice Sénégal nag wóolu naa leen, parce que lu ñu mës a ŋànk day dagg, te ku ñu mës a visé ba jàpp la, bu ñu la toppee la cay dëgg dinañ ko génne. Ñi ngi ñaan ñu gën a def seen liggéey te jëlal ñu aussi xale yi nekk ci àll bi di souffrir. Jigéen ak góor yëpp ñoo nga fa, ndax du football dong lañ leen doom yóbboo. Aussi xale yi football ñu bàyyi seen xel ni nit mënoo mën sa métier ba pare ñu di la ca yóbbu ngay fay. Xel nanguwu ko. Ñoom kay ñoom di lay jël si ndax dangaa mën sa métier, ñoo la war a fay.
Dëgg la.
Waaw, loolu xel nanguwu ko, waaye bëgg a tekki rek, ku ci nekk li nga bëgg ci lañ lay nax.
Am na solo Bella Sène, waxtaan bi neexoon na, bëgg ma mu jeex, waaye xam nga mbirum programme télé te yow tam da nga xaw a tardé tuuti heure bi.
Ah, day jeex, man du fanaanuma Dakar, dama ñibbiwaat léegi di.
Mais kontaan naa nag Bella, wax dëgg Yàlla ma lay sant di la gërëm, ndax lii waajoon nañ ko, defe naa léegi mu dugg ci 2 at may bëgg émission bi, Yàlla antulu ko ba tey la ko dogal. Ma kontaan lool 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 lool, ma lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Fi ma bëgg rek nga tëjee mooy damay gis souvent ngay wax ci famille, naan da nga bëgg famille, da nga fonk famille. Lan ngay dénk sa waa famille, lan ngay dénk famille jàmm? Parce que gis nañ léegi famille yi bëri na ay jaxasoo, bëri na ay waxante lu ñaaw, te ñëpp ñooy bokk kër wala ñu bokk deret, rayante gi. Waaw, lan ngay nga tëjee foofu?
Est-ce que xam nga Chérif, léegi bokk ndey ak baay mi ngi mel ni bokk fanaan ci néeg, yeewu ko ne dem. Nit ñi dañoo bokk baay ba pare amatuñu esprit boo xamante ni dañoo war a xam ne famille dañoo war a booloo. Parce que gis nga njaboot bu ñu dëngoo rek jaaxal seen ndey. Njaboot joo gis mu ragal dee, njabootam a tax. Ndax boo dee dund njaboot gi dëngoo, boo dee ñu tasaaroo. Te suñu yaay yi dañ leen war a sóor ndax dañoo sonn ci ñun. Suñu waajur yu góor yi ñu sóor leen ndax dañoo sonn ci ñun. Man Chérif, man dama iñaanee muñal nit ci mbedd mi lu ma dul muñal ki ma bokkal ndey ak baay. Dama ko iñaane. Man sama baat ni poto, li may wax nëbbuma ko, làquma ko. Man la, man j'ai l'habitude de dire que man sama famille ñëpp samay xarit lañ. Ñi ma bokkal ndey, ñi suñu yaay yaay bokk ndey ak baay, ñi suñu maam yi bokk, ñëpp samay xarit lañ. Mais lu gën a jege day gën a yaay. Ñi nekk ci biiru ajal, ni ma bokkal biiru ajal mbay bi ñu tudd fa, tëkkalewu ma leen ak kenn. Parce que bokk ndey ak baay dafa nekk loo xam ne c'est sacré.